Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Très chers internautes de Kewel Info, seen Lamb TV ak Fekkee TV, ñu leen nuyu di leen ziar bu baax. Tey ñu ngi def déplacement ñëw fi nga xamante ne mooy Tivaouane Peulh, ñëw fekk si fi nga xamante ne mooy le grand champion Bou Siteu ci diwaanam bu bees. Yaakaar bi mu fi sancee yàggul. Ku ne kenn umpalewul ni am na lu xew démb ci open press Fils de Balla, coow li bëri, ñu naan bu moo def bu deful, lan moo waral mu doxalee nu ni mel ba champion yi Guédiawaye su bëri tey daal di ñaaw li nga xamante ne tey démb comporté woon na ko. Tey loolu tey ñu seet si ko ngir mu andi ay leeral ci li nga xamante ne xew na démb. Bu ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant monde, di sant international, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Waaye maanaam di jégaluwaat tamit waa Géejawaay bu baax. Waaw, maanaam di jégaluwaat démb li fa xew. Waaw, ndax Fils de Balla dafa ma woo téléphone berki démb na ma sama open press suba la. Waaw, ma ndax man ku xam Bou Siteu xam ne man géej naa Géejawaay. Boobu léegi maa ngi fii toog suma gàlle, xam nga, toog gérer suma ay entraînement, nekk suma bopp. Waaw, open press moo ma génne woon, dañ ma woo yëgal ma open press. Waaw, mais coow li lépp lépp li waral loolu yëpp am na lu si laxasu woon suuf, mais ñu bëri xamuñu. Waaw, mais damay jégaluwaat, di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Waaw, jégaluwaat waa Géejawaay bu baax. Waaw, ndax du woon yoon foofu. Waaw, mais Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam.
Avant may sori ci coow li sax, ne nga gëj nga Géejawaay, bu kañ la tuxu si Tivaouane Peulh ak ñaata temps nga fi diir?
Waaw, man presque fii laa jullee sax, fii laa jullee. Maanaam man su may dugg Géejawaay rek day am lu tax, daa am lu may yëkkati. Waaw, ku si mel ni suma papa Lat Diop. Waaw, ku si mel ni gis nga affaire yi fi passé woon nii, xam nga, campagne yi ak li ñu doon ñaan Yàlla lépp jàll si jàmm. Suma papa Lat Diop, waaw, moom woolu woon recevoir ma, xam nga, directeur LONASE DG, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñoom Baara, xam nga, ñoom Omar. Moom moo maanaam man heure bu ma génnee fii rek daa am lu ma génnee. Waaw, moom laa àndaloon ñu nekk si. Woo Alaaji Naar def ay business, ndax lan bëggoon Alaaji Naar jàppale ko, te parce que gis na li ma Alaaji Naar defal, kooku doom laa ko tuddee, façon yàq bu ne def na ko sama diggante ma ak bërëb boobu. Woo gaay ba amoo siis foofu, woo Bas ne Bas njambaan ne Alaaji Naar Bas moo ma wax lii si yow, njam wax jaxase jaxase fa ba jour daa taal otom dem. Jour kiri mënoon na fa am, mais xoolal zaaru dund yooyu na muy dund te nit ñi yëguñu ko, xamuñu lu bërëb bi di def.
Kontaan nañ ci yow, ñu bàyyi la nga daaneel sànq ne say ndoorkaat da ngay jégalu.
Kooku maa ngi moom do sekku, maa ngi moom ay jàmm, te parce que soskat la, naan ay sama yaay la jox ñaari saako saako ja, naan ay nas, naan ay laajal nas. Yow yaa ngi nas, yéenay nekk chaque jour, yéen ñoom ñaar ñooy samay premier ennemi. Te déggu lu ma lax, kaa ma wax la, kaa ma woon la fi benn affaire pour nga xam si affaire dossier yi ma lay wax. Moo tax Sénégal am na ñoo xam ne ay nit ñu bon lañ. Parce que Serigne Touba Mbacke moo tax dama musuma waxee nii, mais su ma waxee rek damaa am preuve, am fu leer. Yaa ngi gis, damaa bëgg nga liir, Sénégal ay dégg li indi suñu coow.
Non, jarul liir ci kaw.
Non, da ngay liir, mais turu gan gi bul ko tudd.
Non, war nga ma message, gis naa.
Waaw, non, dama bëgg nga, non, dafa am, dafa génn wax ne li mu jubóog Balla Gaye 2 moo tax, te du loolu suñu problème. Lii la, lii la, liiral.
Affaire dossier la mun nañ.
Non, dama bëgg nga lii, Sénégalais laa bëgg ñu xam. Waaw.
Maa fi gis naa ne jox ma passeport bi.
Non, dama bëgg nga liir li ma ko wax ak li mu may message. Gan gi 22h33 démb la yëg suñu coow maa guy gi rek mu tiit. Déglul foofu léegi léegi, liiral.
Waa fii passeport la la laaj.
Non, fii man maa ko ne de jox ma.
Passeport bi.
Jox ma samay passeport ak sama lan. Non, dama bëgg nga liir nga jox Sénégal. Yow journaliste nga, da nga dëggu.
Jox ma passeport.
Boo demoon kër guy gi, yow li ngay def nii doo ko doo hésité.
Non, hésité wu ma.
Non, man bëgguma yooyu, man bëgguma nga seet si ma ba pare nga bëgg a am lu leeral.
Waaw, da may déglu.
Waaw, dama la woon ay preuve.
Damay déglu, xam nga.
Léegi liiral ma loolu.
Non, dëgg la.
Non, liira bu la man mun naa liira, mais dama bëgg yow nga liir nga jox Sénégalais yi.
Dinaa lire, mais dama lay leeral. Xam nga message dafa xaw a privé, mais du question de hésiter sax moo tax ma lay wax loolu.
Noonu la demee nag.
Waaw, fii dañ jox ma passeport, nga ko jox ma passeport ak presse book bi. Waaw, min la ah bon. Nga ko ok, tey laa wax moo gën. Ñun la Bou Siteu suba demal ci Cheikh, man damaa nekk di la wutal RDV ah. Ngay Waaw, rendez-vous ngay mel ni maa tey.
Rendez-vous. Février ba léegi rendez-vous.
Waaw.
Nga ne da ngay jàpp ne da nga koy yóbbu mu tukki.
Waaw, nga ni non, Bugguma sa tur dugg ci dugg ci coow bi.
Gars yi gars yi Baaxuñu.
Waaw, yow ngeen ko non, bugguma sa tur dugg ci coow bi.
Waaw kay.
Waaw, ok, soxla naa ko suba. Waaw, ngeen ko xaaruma suba ak xaalis bi.
Bul tudd somme bi, waaw.
Waaw, somme bi, waaw. Mu ni yow Bou Siteu bul ma fontoo, ok. Waaye yow Yaay wax ak man nii, waaw.
Parce que seen deal moo kalaate. Waaw, yaay wax ak man nii.
Yow nii nga mel kon, waaw. Ma wutal la papier, defaral la compte, defal la invitation. Man damaa xaar si yow dara. Tey nga yow ngay waxee nii. Waaw, wala du du Wala du Bou Siteu laay waxal.
Dil bee kalaate.
Non, sa waay, affaire yooyu. Léegi yow ngeen ko merci, ok, pour yow borom xolu jamaa nga. Pour man borom xolu jamaa nga. Loolu laa xam si yow. Waaw, luy sa problème?
Parce que dama ko respecté.
Waaw, après yow nga def benn vocal.
Ma vocal ko vocal boo xam pour mu xam ne Bou Siteu mooy wax ak yow, te parce que dana yow est-ce que Bou Siteu laay waxal? Ma message ko vocal. Te parce que man sama vocal gaawul dem, man damay bind. Waaw, te parce que am na ñu bëri ñoo xam dañuy yaakaar ne Bou Siteu mënul lire wala Bou Siteu jàngul.
Waaw, problème mooy yow man boo nangu wax tur bi, ñun xam nañ tur bi de.
Waaw kay, kon xam nga action bi nag nii la demee. Moo tax gis nga nit du soxor. Waaw, ay défaillant lañ. Waaw, maanaam gars yi du yoon.
Mais ki nga nangul wax tur bi de, ñun xam nañ tur bi.
Waaw, te doo xam nga tur. Moo tax man damay suturaal nit. Man du ma ñëw di tudd tur, déggul lu ma ko wax. Bugguma sa tur feeñ ci affaire yi. Te yow moom waruñu ko duggoo sax si clan yi, ay guy gi ak nas di def ay business, di jaarale si moom action mu naan daf may bëgg a jàppal pour ma voyager. Téye ma ba pare février ba léegi. Fallou Ndiaye defaral ma contrat, ma war a dem Europe. Mu jël sama business yëpp tëj ko, denc ko, dem Europe. Léegi kam moo nekk si dëgg? Février ba léegi, ba tey août, ba tey ñu ngi août.
Ah, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Problème bi loolu la.
Kontaan nañ ci yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi mooy maanaam di kontaan, di jégalu Fils de Balla. Waaw, di kontaan ci Géejawaay. Li ñu fi wax nag, action bi nii la defee. Man lijjantiwuma ay ku ma mere, ku ma ñàkk mere. Man yooyu damay leeral. Waaw, moo tax ma génn di leeral. Man action bi nii la demee. Mais maa guy gi, maa ngi moom mënuñu nekk si jàmm, te duñ mës a nekk si jàmm. Waaw, te parce que non, am na yoo xam dafa ñaaw. Gis nga nit boo ko jàppalewul la, bàyyi ko ak yoonam. Mais di complot ak ay nit naan booy bi dañoo bëgg nga kii ko kidnappé ko, ñu téye samay këyit. Février ba léegi yow waru ma fi woon tukki, moo daan waru ma woon dem préparer sama combat. Mais ñoom duñ la yéene, dañoo soxor. Man li may dund xam naa ko. Sénégal nag boo génnee wax rek ñu ne non, booy bi warul wax, te parce que Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Waaw, Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Action bi nii la demee. Nañ bàyyi di complot ay nit, di xam nga, di bañ a yéene nit. Yooyu amul. Man suma tukki yaakaaruma ko si ay business, genre business yi. Yaa ngi dégg? Mais di complot ay nit, ay di woo ay Omar Baas, di ko di dugal ay nit su yoo xamante ni xam nga mooy loolu. Xam nga affaire yi amul, yi baaxul. Gis nga nit, waaw, maanaam nañuy yéenante, dañ bàyyi soxorante bi, di bàyyante waxante yu ñaaw. Yooyu amul sens. Fii ku nekk sa guy gi mun na génn wax, ma génn tontu ko, mais du ma ko topp te parce que nawloowu ma ko. Waaw, après mun naa la woon message yëpp ba mu déggee coow li dem si guddi ay 22h33 la may woo.
Foofu la ñuy jaar sax ñëw ci coow li, parce que tey mën nañ lépp lu coow li waral coow li lépp, mën nañ Bou Siteu mooy acteur principal bi. Ñëw nga dégg ci open press bi, Fils de Balla moo la andi, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais am na lu xew, ñu ni Bou Siteu moo jël pompe gaz moom missile daal koy dóor nga xam te ne mooy guy gi.
Non, Loolu du ma si wax, te parce que xam nga loolu du ma lu tax du ma si wax.
lan moo xew?
Loolu après loolu beneen dossier bu ñuy lijjanti la.
Mais foog nga leeral, daa am ñu la bëgg, am ñu lay topp.
Waaw.
Def na ñetti sortie ba ñeent. Am na lu mu wax aussi tamit.
Lan moo xew démb? Yaa ko dóor pompe gaz wala dóor?
Non, loolu du ma si wax.
Si.
Kooku
Da nga koo woo ba mu wuyu la nga daggal.
Dégg na sax ne waaw, dégg na sax nee dama ko saaga ndey. Léegi dama dina génnee preuve yu ma ko saaga ndey.
Nee na yaa ko teg loxo ba mu gestu la, nga daggal ko saaga ñaari yoon.
Dèjà mooy loolu. Xolo xolo affaire sosol yooyu may wax. Maa ngi koy dégg sax si biir wax mu ne booy bi daa am ñu ko pompé. Te parce que ñëw naa foofu, Balla Gaye 2 daw kottu ma. Te parce que Balla Gaye 2 maa moom gëj nañ gisante. Man nekkuma ñoo xam di daw peloton, di dem ci ay kër mbër. Man yooyu doxuma si yooyu. Balla Gaye 2 gëj nañ gisante, mu gis ma namm ma, daw kottu ma, ñu kottante. Amaana xam naa loolu mooy bon xolam. Moo war a mu ñëw di dugg di ñëw feemu, xam nga. Ma la sam waay def ay business taxaw jékki-jékki, xam nga kenn xamul. Mu jékki-jékki ne yaa ma gën a xam mooy loolu. Man am na yoo xam ma du ma si wax. Waaw, mais comme lu ma la wax rek, lii nii maa ngi koy dégg sax mu naan jubóog Balla Gaye 2, bu mu jubóog Balla Gaye 2 moo tax. Te ndeysaan du loolu.
Mais Sénégal lan lañ bëgg a xam yàgg Gouye Gui réellement lan moo seen problème ba démb nga def li nga def?
Non, dégg lu ma la wax, maanaam man côté boobu noonu loolu wallaahi barki Serigne Touba Mbacke moom li muy wax amul.
Mais pompe bi yaa ko def wala defoo?
Loolu amul, loolu du ma si wax.
Kooku day sosolaate. Mu ngi wax sax naan 2015 signature mook Ama Baldé, nee na woo ma, maa jékki-jékki jël jaasi rek kii te moom guy gi moom loolu du waxam. Loolu dëgg la, amoon naa si problème, ñu jàpp ma. Ma tëdd si kaso bu metti, gisuma ko, mu dem Amérique préparé combat am, lijjantiwu ma sax. Xam nga.
Mais nee na nas yéene na ñaari saakoy ceeb ak ñaari jox sa yaay 20 000.
Déjà Loolu nag sama mère sànq nii dafa tiit bañ ko tegalee vidéo bi sànq.
Oto jëlal la avocat.
Barke Serigne to xoolal waxu sos yooyu noonu. Ay wax yoo xamante ni yow maanaam da ŋànkal nit loo xamante ne nii da nga ko waroon a maanaam moom li mu wax yëpp maanaam lu ma ŋànkaloon si dënnam waroon ko xaar benn affaire nii rek pour mu profité génn. Mais damay bëgg a xamal Sénégalais affaire bi demeewul noonu. Waaw, maanaam moom li muy wax noonu affaire bi demeewul noonu.
Non, li gën a intéressé amateur ak Sénégal mooy li xew démb, parce que am na yenn mbër Géejawaay yu bëri démb ñu fa nekkoon. Am na sax Roussel dox na seen diggante, mais dañu la mere démb ci li xew. Foog nga leeral démb.
Non, dem moom yaa ma gën a xam mooy loolu. Dama ñëw ba ma nee cëpp amoo sis laa wàcc. Ma wàcc gis samay ñaari boo yoo xamante ni mooy loolu di naroon jàppante foofu benn chauffeur. Boobu open press boobu mu ngi kii si kaw tali bi. Ma wàcc gis sam booy, xam nga benn booy yor benn kii affaire yooyu, xaw ma pompe à gaz xaw ma, man nangu ko si moom dàq leen ñu dem. Xam nga si laa ñëwee taxaw noonu, xam nga ay mooy loolu. Saa yi jékki-jékki ma la sam waaye ñëw dugg si def ay business am. Man xam naa lii daa am lu mu bëggoon rek. Nee naa ko yóbbu woon, fexe nga woon ba ma dem kaso 2015. Moom maa ngi ko dégg muy wax ne dem na si yoonam gi, maa ngi koy wuy fépp, moom dina ma yóbbuwaat kaso moom guy gi.
Mais Thiandoum, li ma ko bëgg a laaj.
Waaw.
Est-ce que maanaam du lu mu préparé? Parce que man image yi ma gis, xam nga ñëw ma woon. Li ma seetaan ci Guédiawaye Info, dama gis guy gi ñëw nuyoo romb jàll. Moom mu nekk ci sacoche am. Mel ni dafa am lu muy ubbi. Ci la Alioune Seye 2 ñëw. Mel ni lu wax ak moom ba gars yi xaw a arrangé foofu. Ban demaat. Moom mu jekk saa yi ma gis ko mu dem si guy gi ci la Est-ce que du lu mu préparé woon ñëw wala règlement de compte boo xam ne dafa am seen
Waaw, ci am
Man kooku man lijjantiwu ma ko, man kooku man bàyyi woon xel ne sax dina ñëw si yooyu wala du si ñëw. Te ma sax man Fils de Balla moom ma woo yëgal ma affaire am. Samay open press Fils de Balla day ñëw di may jàppale. Yoon la bu ma woowul woon sax man dama fay ñëw. Mais moo ma woo téléphone, ma bàyyi samay entraînement, bàyyi sama lépp dem. Xam nga xam ne kii suma mbokk mbër la, yoon la ma taxawu ko. Xam nga yoon la ma taxawu ko. Waaw, action bi noonu la demee.
Parce que am na ñu fa nekkoon ñu ni ñoom fekkee nañ mbir yi, mais moment bi guy di saafonteeg baal di ko kott ci nga ko def li nga koy def.
Waaye kooku déggoon waa kooku soskar la muy wax sax naan Balla Gaye 2 daf ma naroon dóor. Yow yaa ngi ne Bou Siteu dafa laa dóor pompe à gaz. Yow nan laa lay dóoree pompe à gaz? Nga ne dañ laa badu moo la taalal këyit gisoo ba pare nga ne yow yaa ngi dóor nañ la pompe à gaz, nga ne yaa ngi may xool Balla Gaye 2 daf ma naroon a dóor.
Dem moom mbër Guédiawaye ñëpp ne da nga leen a merloo. Su
Mais maanaam buy wax moom jubóog Balla Gaye 2 bu mu tax muy génn di ma sosal, bëgg ma jaxase Géejawaay, bëgg ma jaxase Sénégal. Man li may mobiliser moom du ko mobiliser. Bu dee loolu mooy bon xolam wala loolu moo ko metti, xam nga ba mu tax muy jéem a provoquer ay business di def ay yooyu, dafa kaso nga ma bëgg a yóbbu, nañ dem. Man ragaluma kaso de, barki Alxuraan, foo ma woo ma wuyu la. Yeah. Yóbbu woon nga ma kaso 2015, nga dund say business di jaay affaire man la sam waay mooy loolu. Nee nga di nañ demaat si yoon, nañ dem fu la neex nañ dem. Waaw, toog rëcc comme maanaam comme
Ci li mu wax nee na di nga toog tuub jéggalu sukk jéggalu.
Guy gi moom mooy kan? Muy wax sax naan ay Roland Ndiago dama bëgg bës laa bëgg. Roland Ndiago bu daf ma daan moo tax ma fay, Roland moo téye bës bi. Mais yow bës boo xamante ne ni yow Roland Ndiago moo ma daan, nañ seetaanaat combat bi. Koo xam dama ñaata yoon laa ko dàq ji mu daw génn, dóor ko dóor yu métti, yóbbu ko ardo kalaate ko. Moom mu ngi noonu rëg-rëg da koo cabaxal cabaxal bu eggul mu toog. Ah mais nañ waxante dëgg rek, moom combat bi moom war na rus sax di bëre ay rëg-rëg rëg di la daan xale yu ndaw yooyu, xam nga.
Mais yéen ñaar lan mooy seen problème?
ay sa Combat mook Tapha Tine mu rus looñu. Tapha Tine dóor la ba nga bàyyeeku daanu sa bopp.
Waaw, mais lan mooy seen problème yéen ñaar en tant que mun nañu leader ak poulain? Ba mënoo leen retrouver?
Dëgg la démb Dafa génn def ay sorte yoo xamante ne ay sosol yi mu wax yëpp amul lenn loo xam ne lu dëgg la. Mu ngi wax sax naan booy bi li muy def émission yi muy def di wax si man yëpp day fen. Guy gi moom mooy taxaw di.
Parce que Géejawaay yëpp liñ bëgg, non, Géejawaay yëpp liñ bëgg Modou Anta, non.
Guy gi boo bëggee dégg-dëgg kooku dawul sama yaram, defeyaan la.
Non, Géejawaay liñ bëgg Xam nga doomu Géejawaay nga.
Ma xamal la loolu.
Géejawaay liñ bëgg mooy ngeen retrouver nekkaat ci jàmm.
Kooku maa ngi moom musuñu nekk si jàmm. Kooku ba ma tëddee sama problème boobu moom moo taxoon ba ma dem kaso, ba ma génnee sama kaso boobu laa pare si moom. Laa ne man am naa droit jël sama yoonu bopp, bàyyi di topp mbër, ndax parce que mbër yi jaruñu ko.
Guy gi moom war na ma woo ma la sam waay yow guy gi li ma fi def yëpp. Guy gi 3 heures du matin bisu weeru koor événement 2015 2016 taxaw na digg Massa Ndiaram di yàq sama der naan Bou Siteu moo dugg kër ñag bu nekk sama koñ temps muy dëkk Cité Gàddaay. Taxaw nii di ko wax publiquement guddi weeru koor ay 3 heures du matin boobu njambaan mu ngi fa woon toog muy taxaw di yàq sama der naan booy Bou Siteu boobu xamul woon ni xam nga dèjà ni di nga gis xale di nekk si commencement di door nga yaakaar ne du egg si benn niveau bi. Te tey xoolal fu ma tey fu ma Yàlla teg, tey xoolal fi ma niveau bi ma toll, te tey loolu noonu mu nit yëgu ko. Taxaw na yàq sama der sama mag bu ma bokkoon ndey ak baay événement mu wàcc 3 heures du matin di dox nii tombe muy dégg guy gi di yàq sama der. Jour ba ma ko waxee billaay dama jug taal sama machine di jubali gaalam ba ma ñëwee njambaan laa dajal. Njambaan boobu mu ngi doon waaj a soog a ñibbi. Ma daje njambaan, njambaan arrêté ma ne ma mbër foo jëm lan la lan la, ma ne ko non taxawal la action la. Njambaan téye ma ne ma mbër taxawal action la taxawal. Mais moom njambaan ni ma gisee may dem ak ni ma taale sama machine di dem moom xam na ne man yëg naa bërëb bi ni mu doon yàqee sama der fii. Ma dem taal sama machine fekk ko ba këram guy gi ay 3 heures du matin ba ma gisee dafa tiit. Ba ma gisee téléphone bi da koo waddal si suuf mu ngi dëkk Cité Gàddaay boobu. Moom daan taxaw ba xam moom lii nii ñeme na ko weddi.
Waaw, mais ku ne xam ne làmb dafa bëri ay.
Taxaw xam nga rek yàq sama der di ma waxal yoo xam te naa ma maa fa dugg agressé fa benn ñàkk fekk ko si néegam jël 4 millions am. Imagine toi wax yu ñaaw yooyu. Ma ñëw mu téye ma ne ma wax ma ku la ko wax, njambaan moo la ko wax. Ma ne ko ban njambaan? Njambaan lan la ma wax? Njambaan wax ma. Ma ne ko yow defe yaa nga yow yaay toog di yàq sama der. Te weeru kooru 2015 le 29 juin fàtte nga jour bi may woo si di ma woo ne ma yaag Ama Baldé yéen a war a signature. Ma dajale samay booy ànd ak ñoom nga ñëw jox ñu ay jaasi jox ñu ay pompe à gaz. Zee ñëw jël si ma. Ñu dem nga dugal ma sa oto 4x4 am la ma dugal. Ma dugg si 4x4 am, 4x4 am la ma dugal ne ma bu toogal nii ma jug toog jël sama tànk yi tegala ko nii si kaw séesam dend ak moom nii toog aj sama bopp def nii. Ñu dem ba signature ba boobu mu ngi yor Mercedes am ba Alaaji Mbay di jël birig bi di toj Mercedes am bi. Nañ génne waat image yi. Te jour boobu tapet la dafa daw bàyyi ma foofu may xeex ak gaa yi xeex bu métti di coronte ak ñoom foofu jaasi. Ñu jàpp ma si ma tëdd si kaso bu métti. Tey muy taxaw ne man jour boobu noonu guy gi di signature man may yor jaasi ne guy gi mooy signature rek ma ñëw te mu yem ma si kat katam jox ma jaasi ñu jàpp ma si gisuma ko. Ay tapet yu fa nekkoon daw ñoom ñëpp a daw man lañ fa téye jàpp ma fa ma tëdd si kaso bu métti. Police Point 1 maag Ama Baldé lañ jàppandoo. Saaku ceeb bi waxul dëgg amul loolu du dëgg day sosal.
Li ma koy laaj.
Période boobu noonu xam nga ñaata laa denc? Maa ngi denc 800 000 sama bitig bu nekk sama koñ. Kooku lan la may kiiwee?
Li ma lay laaj moom nee na mënatu leen a bokk nekk école de lutte Mor Fadam.
Ma xamal ko tey, ma xamal ko lenn tey ah moom loolu noonu jarul sax mu koy wax. Man maa ko moom xam nga loolu la wax mais man nangul naa ko abal naa ko école bi. Te dinaa woo père Djili na ko mu bindal ma man bàyyi naa écurie Mor Fadam. Guy gi am na fi combat mook Siteu.
Initiative bàyyi école la la cay fekk da ngay fay doo ko génn.
Amul problème, am naa propre moyen bi.
Est-ce que génn école tamit ñu retrouver nekk ci jàmm gën te sedd?
Ngay nekkaat ban écurie?
Loolu yëpp écurie yi bëri nañ fi. Man mun naa ubbi sax sama écurie bopp te parce que am naa tur boobu. Tey jii mbër yi ngay tudd fii si biir Géejawaay ban mbër moo fi mobiliser lu ma dul mobiliser? Guy gi bëggul lenn lu dul sànq lu ma façon fu ne nag jaar na ma fa.
Mais bu école bi am ngeen ay kilifa, est-ce que kilifa yi bu
Instant yi xoola nëbbu ma jant bi rek la bëgg te loolu si maa ngi moom si loolu lañ jëm dina ma nëbbaat jant bi 2015 defoon na ko. Non dina ko jar parce que si yooyu lay ñoddi.
Mi ngi fi Père Pambaay mi ngi fi.
Am ngeen ay kilifa ci école
Mi ngi fi Ahmed Aïdara.
Non bu ma wax président Pathé ndax ñooñu ñëpp maa ngi ñoom xam nañ maanaam xam nga rek daw làqu baaxul man du ma daw làqu si nit man gëw ma nit.
Est-ce que bu ni mel tey école bi defu ko est-ce que ñëw tëb tëb bëgg a génn école loolu du nekk wor tamit?
Non du loolu man su ma doon génn école ba maanaam génn naa bu yaa ba ma dàqee combat Siteu ak kii si la demee si Mor Fadam di ñaanal Mor Fadam yàlla na ko Yàlla xaare si àjjana firdawsi dem ba si Mor Fadam jaxasama ne ko bu Siteu star la dem di fecc ànd ak Siteu di fecc ak safara xoolal wax yu ñaaw yooyu dem ba si Mor Fadam di ko wax loolu boobu combat moog Siteu ñoo taxaw indi woon fa coowloo coowloo déggoon ngeen ko mais xoolal wax yu ñaaw yooyu di ma tam dëmm naan booy bi moog Siteu ñoo àndoon stade booy bi noonu Mor Fadam booy bi dañ koy génne dañ koy dàq ba sama combat bi jàll. Loolu defoon metti woon waa Géejawaay Mu noonu fa indi boucan bu rëy. Xoolal affaire yu jaxase yooyu, bëgg a jaxase Géejawaay. Guy gi, xam nga man la laa koy ñaan? Ah, xam nga man la laa koy ñaan? Mu fexee dajalewaat waa marché Ndiarème, jubóole fa ñi nga xam ne daf leen a moom moo yàq diggante boobu foofu noonu. Ñu bëri ñoo xamante ne nii amoo siis la leen woo ba foofu ba séeréel woo njambaan wu taaj ba séeréel. Ma dafa am feneen fu ma teg sama bët. Waaw, mooy loolu. Moo tax fii sa bala woo ma wax ma affaire am, ma génn. Waaw, yaa ma gën a xam.
Tey ñu fekk la fi nga xamante ne ni ma ko waxee sànq muy sa diwaan bu bees. Tey boo doon présenté kër gi, lan ngay wax ñi la sopp ak ñi lay seetaan, fii mooy fan?
Waaw, moom fii mooy Tivaouane Peulh la. Fii yàgg naa ko wax, yàgg naa taxaw di koy wax. Am ñoo xam ne sax dañu lay reetaan naan moo xam nga, mais comme li may wax rek, sant Yàlla bu baax, di sant tamit làmb. Waaw, man damay sant làmb bu baax a baax a baax a baax. Waaw, chaque jour dama koy wax, danga may jël émission ma naan làmb du fayee si biir, si biti lay fayee. Mais ñu bëri ndeysaan duñu xam li may wax. Waaw, mais sant Yàlla bu baax. Waaw, damay santal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, fii mooy Tivaouane Peulh, fi nga ñëw sama gaale. Nga ñëw sama gaale mooy loolu. Waaw, xam nga nekkul loo xam te ni moo loolu dañuy génn di fësal di wanewu. Man nekkuma ci yooyu, doxuma ci yooyu sax. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, te lii lañ doon ñaan Yàlla. Waaw, dem ba am sunu alalu bopp. Waaw, di sant suma mag bu baax góora bi depuis Espagne. Di ko nuyu, di nuyu jabaram, ñoom ñëpp ñu ngi Espagne ak doomam bi bébé Fatima. Xam nga, ak famille bi, pa bi, mère bi, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Di nuyu waa Espagne bu baax a baax a baax.
Mais ku ne xam ne aussi mbëru làmb dafa metti, amay charge yu teg woon sa kaw. Tey kër gi nga xam te ne tey sanc nga fi daal koy am, yan charge la la teggil?
Non, maanaam comme lu ma la wax rek, ñun lii lañ doon ñaan Yàlla. Bu Siteu ko xam-xam ne man dama loose woon. Man sunu kër fee, sunu kër doom bàyyi ñu dëkkoon fee. 2016 laa quitté foofu noonu, jël sama yoonu bopp, liwee sama nekk. 2016 man mosuma dëkk sama kër wala may nit di ma héberger wala dara. Waaw, man du ma ku ñuy héberger si ay gàlle. Non, non, man damay man bañkat laa. Waaw, 2016 laa quitté sama gàlle, teel a liwee nekk, dëkk Cité Gàddaay, ñëpp xam loolu. Waaw, di nuyu waa Cité Gàddaay bu baax, waa Njóobeen. Waaw, maanaam dëkk naa fa 3 ans presque su may wax. Te gis naa geste bi, gis naa niñ ma bëggee, def ma seen bopp. Waaw, chaque jour dañ may woo naa ma mbër léegi gisatuñ la cité bi, affaire yooyu, man leen damaa ñibbi sama gàlle. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax. Comme lu ma la wax rek, 2010, 2016 laa quitté sama gàlle. Ba ma demee ba xam ba ràññee, xam ni naas dama war a, waaw, dama war a faat, dama war a jaayante, dama war a am sama kër bopp, am sama yëfu bopp. Waaw, te parce que du ma xale bu ndaw, am soxna, am ñaari doom. Ba ma bëree mag Roland Ndiago le 27 février bi, le 6 mars bi laa doon ngénte. Waaw, laa doon ngénte sama ñaareelu doom bi. Tuddee ko suma mag Modou Sow ak Sayer, maa ngi koy nuyu bu baax, suma ay frère xam nga. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alors tey bi nga bëree sa dernier combat ba léegi, mooy sa diggante ak Laurent, donc nga bokkoon ci xale yi ëpp coow, mais Bou Siteu kenn déggatu ko, ñu bëri naan sax sa coow dafa wàññeeku. Lan moo waral lool?
Waaw, lu waraloon loolu muy xam nga rek dama jugee si combat, après xam nga rek gàlle bi nekk chantier, xam nga am naa droit suivre, am leneen lu ma suivre, jël làmb tege ko na le. Waaw, concentré wu. Mais comme lu ma la wax, nekkul lu ñuy génn di wanewu, di def ay vidéo, di wane ay chantier, ay tabax, ay yooyu. Man nekkuma si yooyu. Waaw, man bu moo loo man doxuma sax si yooyu. Te parce que am na ñeneen ñoo xam te ndeysaan bëgg nañ ko. Waaw, moo tax nit ji nga bu la Yàlla dimbalee ba teral la ba nga am loo xamante ni xam nga loolu nga doon reefe, loolu nga doon ñaan Yàlla, te sax yamu ñaanuñu Yàlla mu yam fii. Waaw, ñaan nañ Yàlla am leneen ak leneen, te moo loolu, te lépp mu ngi si kanam. Waaw, comme lu ma lay wax noonu rek, dafa am loo xamante ne maanaam dafa lay gën a yokk jom, day am loo xamante ne maanaam daf lay gën a wan yoon. Man am na loo xamante ne nii man bu ma ko nit di dund, maanaam da nga may gën a teg foo xamante ne nii may defaru. Mais nekkul comme nga may di jaay ni di xam nga di wane ay business moo loolu. Lu ne wax nañ ma ko si làmb, façon xas bu ne xas nañ ma ko, day liwee, xam nga dafa liwee. Yow yaa nga dégg nit mbër def sorte di wax loolu, di ma xas naan dafa liwee, di amuñu lu mu fayee, ay waxu sos yoo xam te ne mooy loolu. Te man weer musul dee. Mooy comme lu ma la wax rek, am na yoo xam sax jarul wax. Làmb du fayee si biti, si biti, si biir du fayee si biir, si biti lay fayee, comme lu ma la wax.
Tey booy leeral kàddu yooyu, loolu day wane làmb dalaa may ay yenn connaissance yoo xam te ne tey amal nañ la njëriñ.
Bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man 10 combats laa bëre, am 7 victoire, am 3 défaites. Du défaite sax, defaru la. Waaw, ndax combat yoo xam ne ay nit ñoo lay yàqal.
Waaw, man sama ñaar defet yi ma am yëpp moo loolu, ñëpp gis nañ ñu mu demee. Waaw, Bou Siteu day indi jom, indi fula, xeex, duma la duma yi métti, dàq ji la nga génn. Waaw, mais waaw, am na yoon yoo xam te ne daal, xam nga, waaw, comme lu ma la wax rek, sant Yàlla daal. Waaw, man dama fayda sama bopp. Waaw, dama jaayante, man dama jaar fu metti. Xam nga yenn saa nit dina am benn affaire sax nga naan waa kii xale bu ndaw bi nan la def ba am lii, ay boo xamoon fu mu jaar. Waaw, man dama jaar fu metti, yàgg ànd ak ay mbër. Waaw, yàgg xeexal ku nekk ñu may jàpp, ma daj ci lu nekk, façon kalaatement bu nekk am naa ko, te ay mbër laa doon àndal, ñuy daw di ma fa bàyyi. Parce que Serigne Touba, maanaam dama faayatin, dafa am fu ma jaar. Waaw, maanaam fii dëkk bi léegi fii kenn du fi waxal nit champion am. Sa champion yaa koy taxaw waxal ko sa bopp. Waaw, man du ma tagg sama bopp, mais nit ñi xam nañ. Waaw, affaire du ay taxaw di mbaraju di wax, man doxuma si yooyu. Waaw.
Alors tey bu ñuy revenir ci les faits, li nga xam ne xew na démb mooy ci open press fii de Fils de Balla, parce que coow li bëri na, ñu naan bu moo def, bu moo deful. Tey boo dellusiwaat ci faits yi, lan nga ñuy wax?
Waaw, maa attendre la rek. Waaw, yaa ma gën a xam te lépp, maanaam lépp loo gis rek am na lu ko waral. Mais comme lu ma la wax rek, sénégalais xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Waaw, yow maanaam su ma la waxee loolu rek, yow war nga xam sax su ma lay waxee, maanaam sénégalais xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Waaw, te affaire yi maanaam lépp dafa leer. Waaw, maanaam lépp leer na daal. Te yàgg nañoo topp, xam nga, ñuy topp benn affaire boobu ba léegi nii, xam nga, ñii wër-wërloo di ñu këyitloo, xam nga, di def ay business, lépp ma toog reetaan rek. Te parce que dama xam ne man képp kuy jëflante ak man la, jëflante ak man lu leer, jëflante ak man lu wóor. Waaw, moo tax Fallou Ndiaye dama koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Fallou Ndiaye nit ku baax a ngi noonu, nit ku ma yéene. Waaw, kooku maanaam man mënu ma sax wax si moom. Waaw, Fallou Ndiaye dama koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, ndax moom daf ma yéene. Parce que tëggal Bou Siteu combat, bu la neexoon nga ne kii du ma ko defal contrat muy tukki di dem Europe di daw di lekk sama xaalis. Xam nga, jox ma avance ba pare ne ma dama lay defaral contrat nga dem yokk ji doole, ndax dama lay yàgg a gis ngay def émission di wax naan damaa bëgg a yokk doole. Te parce que boo xoolee li may mobiliser, waaw, lu xoolal li may mobiliser, xoolal ko mooy mobiliser lu toll noonu si biir Géejawaay ku dul Balla Gaye 2. Waaw, maanaam Fallou Ndiaye nekk nit ku baax koo xam tëggal ma combat ba pare ma dama lay defalaale contrat. Li may wax, Boucher mu ngi fa woon, man moom Boucher ñoo fa toogoon.
Mais contrat bi, est-ce que am na suite? Fan la mujjee?
Waaw, non, contrat bi après topp nañ ko, topp nañ contrat bi, Fallou Ndiaye defaral ñu affaire bi, xam nga, mu nekk nit ku baax, moo tax ma koy sant bu baax. Fallou Ndiaye nit ku baax la, defaral ma ay kayit yu leer. Am keneen koo xam moo waroon dox affaire yooyu noonu. Man daw ma si kenn naan ko ay damaa bëgg nga yóbbu ma tukki moo loon, te parce que damay xalaat ëllëg, ëllëg mun nañuy toog feneen di wax naan boobi maa ko jàppale mu tukki, te parce que ñun soxla wuñ loolu. Ñoo xam ne lañ soxla génn entraînement. Mbër yi tukki nii kenn ëpp ma si coow, kenn gënu ma si bëgg lu baax. Waaw, mais des fois da ngay toog sax di wax waxu dama bëgg a yokk ji doole, am ñoo xam te ndeysaan duñu la ko yéene. Waaw, maanaam dama lay wax loo xam ne lu yéeme laa, lu garaaw laa lay expliquer. Waaw, moo tax su ma soo dégg man la Fallou Ndiaye dama koy sant bu baax, moo tax ma comme lu ma la wax dama koy sant bu baax. Waaw, ndax xale bu ndaw nga tëggal ko combat, defal ko contrat, mu war a dem préparer, ndekete ay nit jaar nañ ci suuf, am ku ma woo ne ma dama bëgg nga indi ma sa passeport ak sa presse book, ma yóbbu la. Ma topp loolu, ndekete dafa am lu nekk si suuf. Moo tax démb maa ngi toog di déglu benn mbër di def émission di ratatati di wax rek, te ndeysaan demeewul sox noonu. Ay jubóog Balla Gaye 2, jubóog Balla Gaye 2, mel ni yow da ngaa.
Ban mbër la, ban mbër la balaa yeggale?
Kan?
Loolu day dellusiwaat ci laaj bi rek.
Non, kooku bugguma sax di tudd turam. Te parce que man bu ma xamee ne yow da nga may yéene dee rek, nga yéene ma torox, bëgg ma toroxal, man damay pare say 18. Kooku du ma taxaw fi sax di tudd turam. Waaw, fii àdduna bi déggalu ma la, man du ma reculer si dara.
Avant ngay ñëw ci coow rek, ñu wax ci li nga wax sànq ci Fallou, parce que contrat bi, voyage mu ngi ci woon ba lépp tënkoon nañ ko ba mu leer.
Waaw, xam nga rek nit am benn autorité bu ma woo, bëgguma sax tudd turam, te après dinaa la woon fii ay message. Xam nga, mu woo ma ne ma dama la bëgg a jàppale nga tukki, ndax dama lay gis ngay toog di def émission, xam nga, di ma gërëm, xam nga, te defalu ma la dara, xam nga rek ma gëm ko tamit, ma xam ne ak autorité yi, xam nga, xam ne fii tamit ku fi dem rek dañ la jàppale.
Waaw, maanaam fii ku fi dem, man ma ne ah, comme que kat gan gi woo na ma ne ma dama la bëgg nga jàppale ak sa combat bi. Ma indi ko sama presse book tombé combat bi taxaw, Fallou Ndiaye defara ma contrat lépp. Mujj mook Fallou Ndiaye sax ñoo doon déggante fi ma toogoon, ñu doon defar affaire bi. Mook Fallou Ndiaye ñuy déggante, Fallou Ndiaye na ko somme bi lu ñu ciy def, ñu bind somme bi lu ñuy def si contrat bi. Waaw, xaalis bi xam nga ñu def lu ñuy def, ñu ma dajale samay frais de dossier, defar samay frais de dossier, dépara lijjanti sama propre moyen, génnee xaalis lu ma am xëpp ko si, fexe ba am passeport, fexe ba am carte d'identité, te yooyu yëpp aw ma ko. Moo tax damay sant làmb. Man su ma amee carte d'identité, làmb moo tax ma am ko. Waaw, kon damay sant làmb bu baax a baax a baax. Man nekkuma ñoo xam te nii làmb tey teral la ngay toog di xalab làmb, man bokkuma si ñooñu. Waaw, man bokkuma si ñooñu. Xam nga làmb tey dama koy sant, moo tax ma am yooyu yëpp, ma fexe ba lijjanti yooyu, jël ko yóbbul ko kooku. Xam nga bugguma du ma tudd turam te parce que kooku kilifa la si biir géejawaay bi. Xam nga ma lijjanti samay frais de dossier yooyu, yóbbul ko ko, yóbbu ko sama passeport, sama presse book, contrat, mu déggante ak Fallou, ñu def si somme bi. Xam nga ma war a préparer, yaa leer na leer yàlla, dama waroon préparer sama combat, dama waroon dem pare yokk ci doole. Waaw, moo loolu c'est parce que man dama nekk si yoon. Man gars yi waruñu ma faxastal, gars yi waruñu ma dund dund défaillant, di jaar ci suuf di ma teg dil, di ma boole ay nit, di def ay business.
Est-ce que amul yoon lu mu la may ci loolu?
Mais yoon, mais maanaam man bugguma egg ak nit ki fenn fi. Man am na loo xam ne déggalu ma, man mun naa ko lijjanti sama bopp, pas ay yoon. Yoon loolu pour man loolu après la, loolu après beneen loolu lu ñu war a lijjanti la.
Moom li muy wax ba tey leeragul quoi. Parce que mi ngi ci affaire de contrat yeeg somme bi mu ci defal.
Waaw.
Mais ba tey li muy wax dara leerul quoi ci ñuy seetaan.
Ci ñuy seetaan, waaw.
Xam nga, non, du ma tudd tur comme lu ma la wax rek.
Mais mën nga joxe ay mandarga.
Non, du ma joxe mandarga te kooku dégg lu ma la wax, kilifa la, mais dafa am ñëw dafa
May wax nii dafa mel nit la ko am te ne amoon nga ci moom confiance. Jege woon na la trop.
Confiance, waaw, te moo ma woo ba këram, mu ne dafa ma bëgg a préparer ma dem voyage sama combat bi, Fallou Ndiaye defaral ma contrat comme lu ma la wax. Mais dañoo dem ba si biir, xam nga boobu ba léegi, xam nga ma joxe sama xaalis, joxe samay frais de dossier, yaakaar ne combat bi dinaa si préparer. Ba mujj bi sax combat bi jege si, ma ne Fallou Ndiaye léegi amul problème, naa bëre ba pare ba xam contrat bi, maanaam xam nga man xaw ma si affaire këyit dara. Ma ne Fallou Ndiaye léegi man contrat bi ba xam dinaa mën a bëre ba pare dem, xam nga affaire yi boobu ba léegi nii liñ ma waxoon gisuma dara. Xam nga ma toog déglu bëre ba pare, xam nga di xaar, dégguma saawaay. Su ma koy woo mu may coupé.
Internet mu nekkoon Bou Siteu, tey moom lañ ñëwoon accroché ko, mu andi sa version des faits, wax li nga xamante ne coow li noonu la demee ak li nga xamante ne aussi moom moo waral mu comporté woon noonu. Donc di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu doon topp di ñu seetaan, di jox rendez-vous prochainement. Merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.